Kon ñu ñëw ci liñ sib ci koor. Bu ñu waxee sib nag mooy loo xam ni bu ko nit ki defee day wàññi tuyaabaam waaye du yàq koor. Loolu mooy liñ tudde luñ sib ci koor, almakruhaat. Liñ sib ci koor bari na ay mbir lool, xam naa dañ ciy tënk 10 mbir wala 12 mbir incha allah. Bi ci njëkk bi ni njëkk a tudd moo di galaxndiku bu sori wala saraxndiku bu sori. Xam nga nit ki bu dul bu wóorul, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa digaloon benn saxaaba ni ko wa baalix fil istinshaaxi illa an takuna saiman. Booy jàpp, booy saraxndiku, na nga saraxndiku saraxndiku bu sori, lu may danga woor. Kon gis nga nit ki su wooree danañ sib muy galaxndiku galaxndiku bu sori wala saraxndiku bu sori. Lan moo ko waral? Mooy dara mën naa jàll àgg ci biiram, te bu jàllee rek kooram day dog. Moo tax sib nañ ku woor di galaxndiku wala muy saraxndiku bu sori, ni ko yonent bi jàngalee sallallahu alayhi wa sallam. Naka noonu sib nañ góor gu woor wala jigéen gu woor di nekk ci, maanaam góor gu woor di nekk ci ay jigéen, loolu itam loolu sib nañ ko, ndax bànneex mën na caa juddoo ba waral lenn. Moo tax am na boroom xam-xam yu wax ni itam sib nañ boroom kër di foon soxnaam fekk dañoo woor. Xam nga jëmi foon ba rek ni ñu ko waxee ñoom dagan na, waaye mën naa waral bànneex, te bànneex bu mën naa waral dara génn ci moom, te bu ci dara génnee loola day yàqu koor. Moo tax sib nañ foon soxnaam wala mu foon boroom këram fekk dañoo woor. Naka noonu sib nañ laalante, ndax loolu itam day mën a indi jur bànneex ba mën naa génne dara ci ñoom, te bu ko génnee rek koor ga day yàqu. Naka noonu sex dara ak lu mën a doon, doonte amul caf ko ni ñu koy waxee, loolu itam dañ koy sib ci biir weeru, dañ koy sib ci képp koo xam dafa woor, ndax dara mën naa jàll ca biir te bu jàllee rek day dog koor. Ba naka noonu li ñuy wax ñam cin, nit ki su wooree xam nga sañ naa ñam cin, bu dee day togg wala bu dee day defar dara loo xam daa ay aaje sukkar wala xorom, bu fekkee amul ku ko xoolal mën na koo defal boppam, ndax xam nga liy ñam xam caf ka àggul ca biir, kon may nañ ko mu ñam bu fekkee amul ku ko defal. Waaye bu fekkee am na ku ko mën a xoolal ndax caf ko ga mel na la mu bëgg wala déet, moom dana sib mu di ko defal boppam, ndax dara itam mën naa jàll te bu jàllee rek day yàq koor ga incha allah. Naka noonu di wax gàjju, gàjju maanaam di génne deret ju dee ci yaram, loolu itam lu dagan la, waaye bu dee nit ki dafa woor dañuy sib bu def ko, ndax bu génnee deret jooja mën naa tax yaramam feebul ba mën naa àgg ci ennemi, maanaam di miir, mën naa àgg ci sax dootul attan koor ga. Moo tax dañuy sib ku woor di def li ñuy wax gàjju. Naka noonu soccoo bant bu tooy itam sib nañ ko ci koor, ndax dara mën naa jàll te bu jàllee rek day yàq koor. Naka noonu di laal ay parfum ak ay xeet yu neex lool yu bakkane, loolu itam yàqul koor waaye sib nañ ko, ndax ni nga woore téye sa bopp ci lekk ak naan, noonu lañ bëgg itam nga woore noonu téye sa bakkan ci lépp loo xam ne koy jural bànneex. Moo tax sib nañ di laal xeet yu neex yi lool yu bakkane ci képp koo xam ne dafa woor. Naka noonu sib nañ nelaw yu bari, woor rek di nelaw, di nelaw rek di nelaw, nelaw yu bari yu ëpp sib nañ ko. Bu fekkee nag nelaw yi moom sa yaram moo ko laaj, dangaa liggéey ba sonn, dangaa jëf ba sonn, nga tëdd dalal sa yaram, loolu moom kenn waxu ko, danga ci am tuyaaba sax. Waaye fekkee nag dangaa bëgg a tëdd rek, woo rek jàpp dangaa bëgg a tëdd, loolu moom dañ koy sib, ndax aw yiw baree bari mi ngi lay raw boo jógoon defi loo xam ni mën nga caa am tuyaaba. Naka noonu sib nañ woor di wax wax ju amul njariñ, di wax wax joo xam waxi caaxaan, waxi mbuurante, waxi comédien, comme ni mu baree ci jamono ji ci weeru koor, rawatina ci booy seetaan wàllu télévision yeeg yu mel noonu, ñu baree bare teg ay émission ak ay sketch yoo xam ni ay caaxaan, ay mbuurante, ay comédien rek nga topp ko di déglu ak seetaan, muy jël sa koor rek, maanaam di jël sa temps rek, nga mënoon caa defi lu baax, mënoon caa sikkar, mën caa tudd Yàlla, mën caa naafila, mën caa toog di xalaat ak yu bari. Kon moo tax sib nañ ko woor di wax waxi caaxaan, muy wax ju amul tuyaaba, wala mu di ko seetaan lu mel ni Li nga xam ne jamono xewal na ko, koorug diw sàngam, koorug diw sàngam, ay comédien rek, loolu lu mat a bàyyi xel la. Dañ koo sib ci koor bu ca nit ke saxee. Naka noonu woor di fo ci foykaay yi nga xam ni amul benn njariñ, lu mel ni lido mën nañ ko cee tudd. Loolu itam bokk na ci li nga xam dañ koo sib ci képp ku woor. Nekkul lu araam, nekkul lu yàq koor, waaye dañ koo sib, ndax boo ko toppee mën nga faa nekk rek xëy di lido ba mu jël sa temps bu bari, wala yendu di lido mu jël sa temps bu bari, te yooyu yëpp manoon nga am lu baax loo defi, lu la mënal jural tuyaaba, nga bàyyi ko fa nekk ca loo xam ne amulu la benn njariñ. Kon loolu itam sib nañ ko ci koor. Kon yooyu bari na, mu nekk mbir yu baree bari yoo xam ni yàqul koor, waaye sib nañ ci képp ku woor mu di ko def. Kon dañuy ñëw ci li nga xam ni day yàq koor nag. Li nga xam ni képp ku ko def, képp ku woor def ko, mën na ni kooram yàqu na, bis booba da ko war a fay. Bu fekkee moo ko tey def ko, yenn mbir ya daa war a kafaara, danañ ci ñëw. Bu fekkee teyu ko nag, koor ga rek mooy yàqu, mu xam ne bis booba bu nu waree, bu koor ga jeexee, da ko war a fay. Muy képp koo xam ne bi muy xëdd day sikki sàkk ndax jàpp jot na wala jotul, maanaam ndax heure bi ñu war a bàyyee lekk ak naan jot na wala jotul, mu koy sikki sàkka, daa di lekk wala mu naan, amu ko, amul lu ko leer gannaaw ba, kooku bis booba da ko war a fay bu koor ga jàllee. Naka noonu comme day sikki sàkk ndax dog jot na wala jotul, jamono yi xaw a jant bi am lu ko muur wala mu niir, jamonoy nawet, muy sikki sàkk ndax dog jot na wala jotul, amu ko lu ko leer, mu daal di dog. Kon kooka bu fekkee ci sikki sàkk googa la continuer, gannaaw ba amul lu ko leer naññi ba muy dog dog jot na, kon bis boobu itam da ko war a fay. Loolu day yàq koor. Bokk na ci li yàq koor lépp loo xam ni nit ki da ko jàllale ci gémmiñam mu àgg ci biiram, ak lu mën a doon, ak lu mën a doon, loolu day yàq koor. Bokk na ci li yàq koor muy ku génne maniyu wala masiyu, muy ndox mi Yàlla def ci doomu aadama. Loolu itam bu dee dafa génn day yàq koor. Bu génnee nag ci wàllu xool wala la wàllu laalante wala lu àgg ci foon bi ñu doon wax, rawatina day yàq koor. Naka noonu galaxndiku wala saraxndiku am lu jàll ci biir, loolu itam day yàq koor niñ ko waxee incha allah. Naka noonu képp koo xam ne dafa looju daal di wàcc, looju ngir wàcc, bu wàccoo rek te moom moo ko sababal boppam, loolu day yàq koor. Bu fekkee nag wàcc mi da koo not, moom sababu ko, daa jékki-jékki mu tàmbalee génn, kon moom bu fekkee lépp génn na de dara delluwaatul, kon koor ga dana wér incha allah. Waaye bu fekkee dara jàllaat na, ñëw na ba ci boli gi daal di delluwaat ci biir, kon kooka bis booba da koo war a fay. Moo tax yonent bi wax sallallahu alayhi wa sallam: man istaxaaxu amdan fal yaqdi. Képp ku looju wàcc te tey ko, war naa fay. Naka noonu bokk na ci li yàq koor, wala yaasu billah, mooy ku bàyyi yéeneem, ku woor ba digg bëccëg wala heure mu mën a doon, moom mu ni daal daa fas yéenee dog, bàyyi koor gi. Bu fekkee ni moom am na lu, bu fekkee ni moom yéene jala sànni te bu gisoon lum dogee dog, kon kooku moom kooram day yàqu. Bokk na ci li yàq koor itam, wala yaasu billah, mooy ku tubbi, ku génn ci lislaam, ariddatu anil islaami. Kooku moom bu ko defee itam kooram yàqu na, wala yaasu billah, Yàlla ci Yàlla musul. Moo tax borom di wax subhanahu wa taala: in ashrakta la yaxbatanna amaluk wala takunanna min alxaasirin. Képp ku tubbi bokkaale Yàlla, kooku jëfam jëpp yàqu na. Kon Yàlla nañ ci Yàlla musal, Yàlla nañu Yàlla defal jàmm ak tawfiq. Kon loolu lépp ay mbir la yoo xam ni képp ku ci def benn moom kooram yàqu na. Lekk ak naan ak booloo yépp, ku ko def tay ko wala teyu ko, kooram yàqu na. Ci masab imam Malik bis boobu da ko war a fay, bu ko tayee moom rawatina. Bu fekkee dafa lekk wala mu naan nag wala mu booloo te tay ko, moom dafa war a kafaara. Kafaara mooy lan? Mooy li nga xam ni moom la borom xam-xam yi wax ni képp ku lekk wala mu naan wala mu booloo ci yenn borom xam-xam yi da ko war a def, maanaam lislaam da koo teg comme ab pen. Kafaara mi ngi ware ci ñaari mbir ni nga ko waxee, mooy képp ku booloo ak soxnaam wala boroom këram te tay ko, Te tay ko, maanaam moo ko jubloo defal boppam wala ñoo ko jubloo defal, ñoo ko jubloo def ko, ñoom seen koor yàqu na. Moo tax am na benn waay bu ñëwoon ca yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ni ko Abi Hurayra nettalee. Ba ñëwee wax lan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam: "Halaktu ya rasulallah, alku naa yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam." Yonent bi ni ko: "Lan moo la alak?" Mu ni ko moom dafa ànd ak soxnaam ci weeru koor. Ba mu waxee loola, yonent bi ni ko: "Kon danga war a kafaara, ndax am nga loo ma jaam, ndax man ngaa goreel ab jaam?" Mu ni ko: "Laa, mënuma ko de, mënuma koo goreel, aw ma lu ma goreel ab jaam, aw ma ab jaam, aw ma lu njëg gu ma mën a jënd ab jaam di ko goreel." Mu ni ko: "Ndax man ngaa woor 2 weer yu toftaloo?" Mu ni ko: "Man mënuma ko de." Mu ni ko: "Ndax man ngaa leel 60 miskin?" Mu ni: "Mënuma ko de, ndax aw ma alal, aw ma dara, moo tax mënuma ko." Ba ma xëy loolu, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa di mel ni ku lal benn mbalaan di sàkku ñu indil ko ndimbal ngir mu am lu mën a leele 60 miskin. Ñuy indi ay tàndarma ak ay xéewal, di ko indi, di ko indi, bam nekk lu baree bari loo xam ni war nañ ko mën a jox 60 miskin. Mu ni ko: "Jëlal, tasaddax bi hada, jëlal nga saraxe lii, nga joxe lii, nga leel ko 60 miskin." Ba ma xëy loolu, waaja ni ko: "Ndax am gisuma ku ma gën a ñàkk?" Wala iyaas billah. Mu ni ko: "Fal ala afxari minna, ndax am na ku ma gën a ñàkk?" Loolu wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent daa di muuñ, daa ni ko: "Jëlal kon nga jox ko sag njaboot, jëlal nga dem jox ko sag njaboot." Kon gis nga ni kafaara ci xadis boobu ñetti mbir yooyu lañ koy defee, muy goreel ab jaam, jaam amatul incha Allah. Bi des mooy woor 2 weer yu toftaloo, xam ni benn bis du ci dog, benn bis bu ci waaye dog rek, bu mu ci dog rek, da ko war a fay, da ko war a tàmbaliwaat fayaat ko. Kon 2 weer yi day toftaloo, du ci dog benn bis ci coobareem. Bu dee ngant nag moom amul benn maye nan ko, waaye bu dee ci coobareem daa ko war a tàmbaliwaat, muy 2 weer yu toftaloo, du ci dog benn bis, wala mu leel 60 miskiin, kenn ku ne lu ko suur incha Allah. Kon loolu mooy kafaara. Kon képp ku lekk wala mu naan ci bëccëgu weeru koor te tay ko, daa war a kafaara, loolu lañ koy teg. Wala képp ku booloo ak soxnaam wala borom këram te tay ko ci bëccëgu weeru koor, loolu moom, loolu mooy li ko ci war. Moo tax lu mat a bàyyi xel la lool, lu mat a kii la. Di nga dégg ñenn ñoo xam ne jombul ak ñàkk xam moo tax ñu koy wax, bon wooree ba sonn lool naan: "Ah, tey du ma woor, dama sonn, damay noppalu." Loolu njuumte lu rëy rëy la, lu rëy rëy la. Boo wooroon 29 fan mu des benn fan, nga ni sama yaram damay noppalu tey, xamal ni la nga wooroon lépp ci gàttal màbb na, ndax bis booba da nga ko war a kafaara, mooy da nga ko war a wooraalaat 2 weer yu toftale yoo xam doo ci dog benn bis, wala nga leel 60 miskin. Boo ko deful, xamal ni sa koor ga moom weddi nga, defatoo lan la digaloon. Kon lu mat a bàyyi xel la ci koor. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ni ñu ko waxee woon keroog, nee na képp ku dog benn bis ci weeru koor moom, bu wooroon li des lépp ci ak dundam du ko mën a fay, du ko mën a fay. Kon loolu ngir bàyyiloo xel ngëneeli ak yiwi ak màggug weeru koor, ngir kenn bañ koo caaxaane, ngir kenn bañ koo fowe, ngir kenn bañ koo teg ci bànneexam ak ay bëgg-bëggam. Kon nañ ko war ngir jëmi Yàlla moom mi ko digle. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni, moo tax am ku ko waxoon, benn waaye bu ko waxoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: "Aftartu yawman fi ramadan mutaamidan." Fa qaala sallallahu alayhi wa sallam: "A'tiq raqaba aw sum shahrayni mutataabi'ayni aw at'im sittina miskinan." Mooy li ñu waxoon ci kafaara bi. Daa am ko ñëwoon ni ko: "Damaa dog benn bis ci weeru koor te maa ko tey, maa ko jubloo dog bañ a woor." Mu ne ko: "Goreelal ab jaam, wala nga woor 2 weer yu toftaloo, wala nga leel 60 miskin." Ko loolu mooy kafaara. Kon mbokk yi, gis nga ni Yàlla diisale dog ci weeru koor, yonent bi jàngale képp ku dog benn bis ci weeru koor li mu war a def. Kon kenn waru koo caaxaane weeru koor. Bala ñuy jàll ci beneen point bi sax, ñi ngi nett ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni yowmal xiyaam malaaka yi danañ jàppoo benn waay, di ko pamti pamte, di ko dóor, di ko dóor, di ko dóor. Waaja tiit, jaxasoo, gis yonent bi, laxasu ci moom ngir mu tinu ko, ngir mu ramm ko. Ban ñëwee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yonent ni: "Maa zanbu? Kii ban bàkkaar la def ba tax ñu di ko dóor? Ban bàkkaar la def ba tax ñu di ko dóor?" Ñu ni ko: "Kii kat dafa moy Yàlla ci weeru koor, moom dafa moy Yàlla ci weeru koor."
Ban waxee loolu, yonent bi fas ko yéenee tinu, fas ko yéenee ramm, ndax mooy yonent bi rammoo, mooy yonent bi yërmande bi. Waaye bam ko naree tinu bëgg koo ramm, malaaka yi ne ko: ah, kii kat fa inna xasmuhu ramadan, weeru koor moo ko kalaame, weeru koor moo ko pelante, weeru koor moo tax ñu teg ko li ñu koy teg. Ba malaaka yi waxee loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi lan la wax? Fa inni bari'un mimman xasmuhu ramadan, man dañ naa ba set ci ki nga xam ni weeru koor moo ko kalaame, du ma ko tinu, du ma ko ramm. Kon gis nga, mooy Yàlla ci jamono yëpp luñ tere la, mooy Yàlla ci heure yëpp luñ tere la, mooy Yàlla ci waxtu wu nekk ak bërëb bu nekk luñ tere la, waaye rawatina ci weeru koor, ndax weeru koor képp ku ci mooy Yàlla, gis nga fi ko Yàlla yi mujjël, muy malaaka yi di ko dóor, di ko pamti pamtee, te kenn du ko ramu, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy ramukat bu mag ba, te moom nee na du ramu kenn koo xam ni weeru koor moo ko kalaame. Kon mën nañoo jàll ci tomb bi ci war a mujj sax incha allah, muy ngëneel yi aji ci wala yool bi nga xam ni képp koy woor Yàlla mi ngi ko fas yéene fay ki ñi daan woor. Xam naa duñ mën a tudd lépp, waaye dañ ci tënk rek ay mbir yoo xam ne incha allah dana nekk lu am solo ci képp koo xam ne mi ngi muñ ab xiif aku mar ngir jëmme Yàlla, xam ne lii la ko Yàllay fayee. Benn xadis, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni: assiyaamu wal xiyaam yashfa'aani lil abdi yawmal xiyaama. Koor ak julli yawmal xiyaam ñoom ñaar dañuy ràmm jaam bi. Kon koor yawmal xiyaam day ñëw taxaw di ràmm képp koo xam ni da daan woor ngir jëmmi Yàlla. Comme ni nga xam ni nga ko waxoon léegi, képp ku mooy Yàlla ci weeru koor, weeru koor da koy kalaame ak boroomam. Naka noonu képp ku topp Yàlla muñ woor ci weeru koor, kooku weeru koor ëllëg yawmal xiyaam day ñëw ci boroomam di ràmmu jaam booba daan woor. Moo tax lu am solo la, xiif bi ak mar bi lu metti metti, xamal li la ci Yàlla fayee ëllëg yawmal xam mooy xiif boobu ak mar bi muy weeru koor woowu day taxaw nekk jëm fas la yéenee ràmm ci sa kanamu boroom. Moo tax ba tey benn xadis muy xadis xudsi boo xam ni mooy xadis boo xam ne Yàlla mi ngi ko jaarale ci lamiñ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla day puukarewoo ñi daan woor ci ay malaakaam. Allahu akbar, lan moo gën a màgg loolu? Ab jaam bu xeebu bu Yàlla bind ci nammeelam ak kàttanam dem ba di ko yëkkati di ko puukarewoo ci ay malaakaam, lépp luy waral loolu lu màgg la, te koor bokk na ci li koy waral. Ni ko xadis bi waxee: inna Allaha taala yubaahi malaikatuhu bishaabil aabid fa yaqulu: ya ayuha shaabu taariku shahwatu li ajli almubdilu shababuhu li anta indi kabaali malaikati. Naka noonu day wax naan: unzuru ya malaikati ila abdi taraka shahwatuhu wa ladatuhu wa taamuhu wa sharabuhu min ajli. Yéen samay malaaka, yéen samay malaaka, muy xadis bu mujj bi, xool leen sama jaam bii, xool leen sama jaam bii, bàyyi na bànneexam, bàyyi na xéewlu, bàyyi na lekk, bàyyi na naan, lépp ngir man. Kon da koy puukare woo ci kanamu ay malaakaam. Moo tax am na benn aaya bu Alxuraan di wax naan: fala taalamu nafsun ma uxfiya lahum min qurrati a'yun jazaan bima kaanu yaamaluun. Am na boroom xam-xam yu ko firee koor, fa kaana amalum as-siyaam. Kon aaya boobu borom bi da ci wax subhanahu wa taala ni lim dencal benn bakkan xamul lim ko dencal ëllëg yomal xiyaam ci ay xéewal ci lu sedd xolam. Kon loolu lu màgg màgg la. Ba tey bokk na ci ngëneeli koor, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci benn xadis boo xam ni boroom xam-xam yu bari nettali nañ ko, muy àjjana am na benn bunt boo xam ni ña fay jaar ngir dugg àjjana mooy ñi daan woor. Ñoom rek ñooy jaari ca bunt ba tàbbi àjjana, bu ñëpp bu ña woor jeexee ñu tëj bunt ba, mooy baabu rayyaan, baabu rayyaan. Moo tax mu ni: lil jannati baabun yuxaaluhu rayyaan laa yadxulu ila saimuuna wa huwa bi liqaa'i llahi taala fi jisi sawmihi. Am na benn buntu ci àjjana, moom lañ tuddee rayyaan, kenn du fa dugg lu may ñi daan woor. Naka noonu bokk na ci ngëneeli aji woor ji wala ab yoolam, Muy day am ñaari mbégte, ñaari mbégte. Mbégte mu njëkki mooy buy dog dana bég. Mbégte mi ci topp nag moo gën a màgg, mooy buy tase ak boroomam, mooy buy daje ak boroom bi subhanahu wa taala. Moo tax yonent bi wax sallallahu alayhi wa sallam: lissaaimi farxataani, farxatun inda iftaarihi wa farxatun inda liqaayi rabbihi. Kiy woor am na ñaari mbégte, mbégteem buy dog ak mbégteem buy dajeek boroomam. Moo tax Sëriñ Tuubaa mu baax mi radiyallahu taala anhu wa arda mi wax ci xasidaam gu tedd gam doon wax wanee ngëneel ak tuyaabay ñi daan woor, di leen wax naan: lakum la dal futuuri wa liqaa'i yaa xami furxataani bittiqaayi. Yéen daal xam leen am ngeen ñaari mbégte, bu ngeen di dog ak bu ngeen tasek seen boroom. Sa taalamuuna anna rabbakum karim wa anna indahu ujuran la tarim. Xam leen ni da ngeen am fa seen fa sun boroom ab yool ak fay goo xam ni du dog. Kon sant leen seen boroom. Shaktumullah ala shahri siyam satadxuluuna jannata doona iyaam. Sant leen Yàlla ci Yàlla ci weeru koor, xam leen da ngeen tàbbi àjjana ci lu dul benn xisaab. Kon loolu lépp bokk na ci ngëneeli weeru koor. Koor bokk na ci résultat bi gën a màgg nag te Alxuraan tudd ko, mooy ragal Yàlla. Ragal Yàlla lu mën a jëlee ci koor la, laalakum tattaquun. Te loolu kenn ku ne xam na ko. Ragal Yàlla muy woor nga yow dong nekk sa néeg wala nga nekk ci bërëb boo xam ne kenn gisu la, xiif nga lool, mar nga lool, gis nga loo mën a jëfandikoo. Bu fekk woon ragal Yàlla mi ngi ci moom, mën naa jël jëfandiku bu génni daa woor, waaye ragal Yàlla moo tee mu jël ndox naan wala mu jël lekk lekk. Kon ragal Yàlla googu mu bàyyi xel bi mu wooree, moom la Yàlla bëggoon mu jëmbat ko ci jëmmam ak ci doxalinam ba fu mu toll mën a bàyyi xel ragal Yàlla googu, xam ne am na ku koy contrôler, koo xam ni fu mu toll mi ngi koy gis, te bool na ko ñaari malaka yoo xam ni kiraaman kaatibina yaalamuuna ma tafaluun. Moo tax borom ni subhanahu wa taala ci aaya ban tàmbale woon: kutiba alaykum siyaam kama kutiba ala lazina min qablikum laalakum tattaquun. Ndax lee bu ngeen wooree ngeen jële ci ragal Yàlla. Ragal Yàlla kat mooy li nga xam ni moo mën a fegal nit ki ëllëg sawaraw jahannama, moo mën a fegal nit ki itam fii ci àdduna yenn jafe-jafe yi, insha Allahu taala. Kon koor dañ koo waral ngir ñu tàggat ruu yi, ngir ñu defaraat bakkan yi, ngir ñu jubbantiwaat jikko yi, ngir ñu laabalaat xol yi, ngir ñu setalaat ruux yi ak yaram yi. Lépp dañ koy mën a jële ci biir weeru koor. Ragal Yàlla nag boo ko doon tënk rek ni ko boroom xam-xam yi waxee, mooy jëfe ndigal yi, bàyyi tere yi, imtisaalul awaamir wajtinaabul manaahi, wajtinaabul manaahi. Boo leen ci Fathul Mannaan noonu la ko Sëriñ Tuubaa andee, mu nekk waxi boroom xam-xam yi. Te ragal Yàlla googu rek mooy li Yàlla soxla ci jaam bi, mooy li Yàlla soxla ci jaam bi. Te wépp yiw xamal ni buntu ba wala ponk ba mooy ragal Yàlla. Raxsul aqlaaxi taqwallahi, raxsul aqlaaxi wa jimaa kulli xayri wa ni'ma. Ragal Yàlla mooy bopp jikko yi, mooy lépp, moo boole yiw yëpp. Moo tax Sëriñ Tuubaa doon ñu wax ca téere ba naan: falaa tarum ilman bi wala shay'an bi la taqwa ilahi, taqwa ilahi naasi jalla wala. Bul def lenn, bul sàkku lenn te bu àndoo ca ak ragal Yàlla, ragal Yàlla mu màgg mi. Ndax àjjana sax li muy rëy rëy ak xéewal yu bari ya ak na mu neexee, ña ko Yàlla dig ñenn la, muy almuttaquuna, almuttaquuna, ñi ko ragal, ñi ragal Yàlla. Daanaka àjjana fi ko Yàlla tuddee ci Alxuraan danaa ñi ma ko dikk, ñi ma koy prépareel mooy ñi ko doon ragal. Wa'idal muttaquun, wa'idal muttaquun, mathalul jannati allati wa'idal muttaquun, fiha anhaaru min ma'in ghayri asin wa anhaaru min labanin ghayri wa anhaaru min labanin lam yataghayyar ta'muhu wa anhaaru min khamrin lazzatin lisharibin wa anhaaru min asalin musaffa wa lahum fiha min kulli thamarat wa maghfiratun min rabbihim. Aaya boobu nekk ci suratu Muhammad, Yàlla dañu àjjana ja nga xam ne moom lañ digg way ragal Yàlla yi, wax ñeenti dex ya nga xam ma ngi ca biir àjjana, muy dexuk ndox goo xam ni ndox ma amul soppeeku, dexuk soow goo xam ni du soppeeku, dexuk sàngara boo xam ni bànneex ba du kenn du ko naan mu lay indil benn jafe-jafe, Ak dexuk lem goo xam ni lem gu sell la. Loolu lépp suñu borom nee na ak njéggalul Yàlla nag, lépp suñu borom mi ngi ko dig al muttaquuna, way ragal Yàlla yi. Waa xoorul xiin ak nan mel ci seenub taar, xam ni Sëriñ Tuubaa wax na ci benn téere muy Tasawudu Subbaan, nee na kenn ci waa jigéeni xoorul xiin, kenn ci ñoom bu tifli woon fii ci àdduna, lor wa egsi fii ci àdduna, bu laalee géej yi, géej yépp dana neex saf sap, benn géej dootul saf xorom. Kenn ci waa xoorul xiin bu tifli woon fii ci àdduna, lor wa egsi ci àdduna, géej yépp day neex saf sap, benn dootul saf xorom. Loolu Sëriñ Tuubaa wax na ko ci téere ba. Kenn rek la wax ci waa xoorul xiin. Naka noonu wax na ni kenn ci ñoom bu tifli woon, àdduna bi lépp day neex, yor xet misk. Misk mooy xet gi gën a neex, xeti parfum yi gën a neex. Neen àdduna bi dootu am benn xet boo xam ne xet bu naqari la. Kenn ci waa xurul xiin bu tifli woon fii ci àdduna. Law ba saxat waaxidatun minha faxat fil ardi saarat la miskin yultaxat wa sarat abxur wal abaaru ka asalin kasaaxakat axbaaru. Kenn ci ñoom bu tifli woon fii ci àdduna, kon suuf sépp dana am xetuk misk, géej yi ak dex yi yëpp dana mel ni lem. Loolu la ko Sëriñ Tuubaa waxee ci téere ba. Waa xurul xiin ñooñu nag, xam ni seen taar ba kenn mënu koo misaal, kenn mënu koo misaal, kenn mënu koo misaal. Yàlla suñu borom ñam ko dig mooy way ragal Yàlla yi. Moo tax Sëriñ Tuubaa ma ngay wax ca téere ba ni isit ni wa mahruhunna tixaaullahi fatiriha bi tawbatin min hawa nafsi wa li taati. Canuk waa xurul xiin, waa xurul xiin gin wax léegi ci seenub taar ak seen melo, ku ci bëgg nooy def, fan ngay jaar ba am ko, lan nga leen di cane ngir ñu may la ko? Sëriñ Tuubaa nee na mooy ittixaaullaahi, ragal Yàlla kese. Yàlla mi leen bind nga ragal ko mooy tax nga mën a àgg ca waa xurul xiin. Kon gis nga ragal Yàlla gi nga xam ni moom la lay jàngal ci koor, moom mooy la mën a jëriñ fépp foo mën a dem. Bi tawbatin wa bi islam ila malikin xajaada bil Mustafa kanzil bariyaati. Kon ragal Yàlla gi koor di jàngale mooy li nga xam ne lépp lu waay am ci la ko mën a amee. Te loolu nag mbokk yi, bu doon jëfe nañ ko wala bàyyi nañ ko xel noonu, ni nga bàyyee xel koor gi ci sa digganteeg sa boroom, ba nga génnee ca koor ga wala ci biir koor gi nga di ko bàyyee xel noonu sa boroom, kon problème yu baree bari ci àdduna dana réglé woo. Bu dee li daganoon ci yow muy ndox mi yaa ko moom, wala mi ngi ci yow, lekk mi ngi ci yow, soxna si yaa ngi ci yéen a nekk, waaye loolu lépp nga wattandiku ko ngir bàyyi xel sa boroom, dangaa ragal sa boroom moo tax jëfandikoo ci dara. Kon boo génnee ci loo xam ni moomoo ko, war nga caa wattandiku, bàyyi xel bu baax ragal Yàlla. Kon képp koo xam ni day woor ci loo xam ni daganoon na njëkk, di dog ca loo xam ni dafa araamoon, kooku déggul lan mooy koor. Ragal Yàlla gi Yàlla doon wax ni laalakum tattaqun, moom amugu ci ab cër, amugu ci ab cër. Kon jàpp naa ne bu doon koor gi niñ ko war a dundee la ko ñëpp dundee, ñu génn ca yóbbaale résultat ragal Yàlla, kon yaakaar naa ni kenn dootul, alalam dootul dem te fekk kenn moo ko jël. Kon kenn dootuñu ko nax te fekk dañ koo nax. Kon kenn dootul am benn problème boo xam ni mi ngi bàyyeekoo ci nit te moom tam jublu def loola. Kon yaakaar naa ragal Yàlla googu moom lu ma doon na bàyyi xel la bu baax a baax a baax. Istuxaa miftaaxu kulli xayri faala wa xilaaxu kullu dayri. Ragal Yàlla mooy caabi bépp yiw, waaye mooy ngombe bépp musiba. Waaye nag kon koo xam ne amul ragal Yàlla nag, na xam ni kon aw yiwam du am aw yiw. Képp koo xam amul ragal Yàlla nag, na xam ubbil na boppam mboolem li mu buntu ay. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Kon ragal Yàlla googu daal lu ma toon a bàyyi xel la bu baax a baax a baax ci biir weeru koor wi. Di ko bàyyi xel bi nga wooree yow dong, lekkoo naanoo ngir sa boroom. Boo génnee itam loo xam ni daganu la, war nga ko bàyyi xel ni kat kala doon gis ba nga nekkee sa néeg, ndox maa nga fa, lekk gaa nga fa, jëloo ko ngir moom, ba nga génnee itam kooku moom nga àndalaat ak ñaari malaaka yam la booleel, muy kiraaman kaatibin ya'lamuuna maa taf'aluun. Lépp loo bind, lépp loo wax, enregistré nañ ko, bind nañ ko, te yomal xiyaam moom lañ lay jox mu nekk sa téere jëf. Kon Yàlla nañu Yàlla defal ragal Yàlla googu ci zahir ak ci baatin, fu nekk ñu wetliku. Yàlla nañu Yàlla wettilee ragal Yàlla goo xam ni duñ def dara lu juyoo ak ngërëmam ak lim bëgg. Kon lu am solo la ñu bàyyi ko xel bu baax a baax ci weeru koor. Naka noonu bokk na ci ngëneeli weeru koor mooy ni muy setalee sa ruux ci wàllu ragal Yàlla itam, noonu lay setale sa jëmm ci ay feebar yu baree baree bari yoo xam ne mënoon na laa gaar wala gaaroon na la. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni suumu tasixu, suumu tasixu.
Woor leen, bu ngeen wooree da ngeen wér. Suumu tasixu, wóor leen, bu ngeen wooree da ngeen wér. Loolu itam lu mat a bàyyi xel la, lu mat a bàyyi xel la, ndax nit ki xam nga lekk yi muy lekk muy dugg ci yaramam, microbe yu bari wala virus yu bari foofu lay jaare ci li muy lekk ak ci li muy naan. Bu fekkee néewal na lekk ga ak naan ga nag, kon mel na ni virus yu baree bari mën naa wàññeeku ci yaram. Naka noonu machine bi muy maxidda bi doon toppatoo wàllu lekk gi, di ko lijjanti leen la mu jaarale fu mu ko war a jaarale, daa war a noppalu léegi-léegi. Bu ko noppalee ci weeru koor nag, dana tax mu gën a sawar, gën a baax, gën a mën a joxe liggéeyam bu baax a baax ci bu ko dee forcé di ko jox lekk goo xam ni da koo ëpp doole. Kon bokk na ci ngëneeli weeru koor mooy ni ngay noppale say, ni ngay amee ak wér, te mooy noppal machine bi daan toppatoo wàllu lekk gi ak yu mel noonu. Moo tax yonent bi sa wax, yonent bi wax sallallahu alayhi wa sallam: suumu tasixu. Moo tax ba tey loolu am na benn xissa buñ ci nettali, muy benn docteur allemand. Amoon na benn docteur, amoon na benn malade bu ko jaaxaloon lool. Lu ne mu dugg ca, faj bu ne mu def ko, analyse bu ne mu def ko, scanner bu ne mu def ko, waaye mënta fexe ba malade ba wér. Xelam dem ca li yonent bi waxoon sallallahu alayhi wa sallam, donte moom nekkul ab jullit waaye da daan gëstu. Mu dem ci xelam, xelam dem ci xadis bi ni waxoon ni wóor leen, bu ngeen wóoree wér. Mu jël malade boobu daal koy résimal, maanaam bàyyi lekkam, bàyyi naanam, di ko xool, arrêteel ko. Dajaa teg ab diggante bu néew rek, incha Allah, mu gis ni malade ba wér na. Mu dëggal li yonent bi waxoon sallallahu alayhi wa sallam: wóor leen, da ngeen wér. Moo tax loolu sax ñu baree bari fi nii xam nañ ko, wàllu médecine la, lu gis la, nekk lu ñuy théorie di dem. Bari na ñoo xam ne bu ñu amee yenn feebar yi, bu demee médecin bi lu leen di wax, da ngay régime, bàyyi lekk nangam, bàyyil reer, am ñu àgg foofu, bàyyil lekk, bàyyi lekk, bàyyi lekk. Kon loolu luy wane la woor day joxe wér-gi-yaram, suumu tasixu. Kon nag lu mat a bàyyi xel la. Waaye loolu nag, wóor leen ngeen wér, bu fekkee ni benn lekk nga waroon lekk ci guddi gi, la nga waroon lekk ci bëccëg gi lépp nga lekkaale waat ko ci guddi ga, kon est-ce que lin sàkk woon ci yow da nga ko mën a am ak wér ga yaakaar dañ ko mën a am? Déedéet. Au contraire, day mujj safaanu sax, day mujj safaanu sax. Ndax benn lekk nga daan lekk ci suba gi wala bëccëg gi wala guddi gi, nga bëgg a boole ñetti lekk yooyu yépp ci génn guddi, loolu xam nga ni moom la muy jur mooy safaanub wér, te mooy wéradi. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Kon itam xam ni ngay lekk ci weeru koor itam luñ jàngale la, luñ xam, luñ war a xam la ngir mën a bàyyi xel bu baax a baax a baax. Illa bi yoon di wax sallallahu alayhi wasallam ni wóor leen ngeen wér. Kon loolu lay ajuwaat ci wàllu lekk gi. Naka noonu bokk na ci ngëneeli weeru koor muy day damu bànneex. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ni benn maanaam waxambaane wu toll ci mën a am soxna na wuti soxna. Waxambaane wu toll ci mën a wuti soxna na wuti soxna, wala ku toll ci mën a wuti soxna na wuti soxna. Bu ko mënul, digal naa ko nay woor. Bu ko mënul nay woor, ndax woor gi dana mën a damu bànneex bi, du ko àggale ci def lu Yàlla tere. Kon gis nga koor junna la, ab pakk la, day dox diggante nit ki ak mooy Yàlla, day dox diggante nit ki ak def loo xam ni Yàlla da ko tere. Kon xam naa loolu mat a bàyyi xel la bu baax a baax a baax, mu nekk ab jumtukaay wala ab médicament boo xam ni bul mën di jëfandikoo la ngir di damu bànneex yi bala moo àggale nit ki ci def loo xam ni da koy andil mbugalum ëllëg yomal xiyaam, wala yaasu billah. Kon loolu lépp bokk na ci ngëneeli weeru koor. Naka noonu bokk na ci ngëneeli weeru koor muy képp ku ci saraxe, suñu borom day ful sarax ba ful goo xam ne dana wuute ak bu nekkul woon weeru koor. Moo tax yonent wax sallallahu alayhi wa sallam: afdalu sadaqati sadaqatun fi ramadan. Sarax bi gën mooy saraxe ci weeru koor. Sarax bi gën mooy saraxe ci weeru koor. Moo tax waxoon na ni képp ku dogal aji woor, suñu borom dana ko defal yoolub ka woor te du wàññi ci ab yoolam dara, ni nga ko waxoon incha Allah ci li jiitu. Moo tax wax na ba tey ni képp ku dogal aji woor wala mu jox ko lum lekk wala lum naan ci lu dagan nag, malaaka yi dana julli ci moom diirub weeru koor wépp. Sallat alayhi almalaikatu fi saati shahr ramadan wa salla alayhi Jibril.